ما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy bindub 68eel bi ak juróom-ñett, numéro 68, ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ci bind yi weesu, ñoo ngi woon ci ku julli ba pare di xaar geneen julli. Ñu mujje woon ki nga xam ne dafa julli suba ba noppi toog di xaar jant bi fenk, muy tudd Yàlla ba jant bi fenk, mu jóg julli jullig yoor yoor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne day am yoolu ku aj ak ku umra, yool boo xam ne bu mata mata mat lay doon. Ñu ñëw ci beneen bunt boo xam ne ki bëgg a xaritoog Yàlla na ci bàyyi xel. Xam ngeen ne xaritoog Yàlla ak góor-góorlu moo koy joxe. Nit ki boo bëggee lu rëy, da ngay nangoo def effort, waaye doone lu rëy laa bëgg, waaye day mbir mi jëraluma dara. Kon de lu rëy loola day mujj doon ay mébét, waaye du doon looy am. Àdduna sax, ku fi bëgg lu rëy da ngay sonn, dalay jaral def effort. Moo tax ñi nga xam ne tey ñooy xëccoo ay postu, da ngay gis bu seen jamono yi campagne bi ubbee, nga gis ci koo xam ne mën naa tegale 2 fan ba 3 di wër réew mi di campagne, daanaka nelaw sax duutu ko def. Moo ne jamono boobu muy wër di campagne day yor na xaalis bu mën a demee tëdd ca hôtel ya, di lekk ka naan, di noppalu. Waaye ndax bu ko defoon ci jamono jooju ba waxtu campagne wa jeex, ndax dana am poste ba muy am? Ndax dana gañe? Déedéet. Booba de kon du gañe. Kon mbir mu ne waxtu wa nga koy wut, wa nga ko mën a wut, bu jotee nga fooyee ko, góorgóorlu woo ca, boo ko ñàkkee kenn xañu la ko, yaa ko xañ sa bopp. Moo tax nga gis leen ñoom nañuy mën a sonne ci waxtu campagne woowu ak lu jiitu campagne ba sax, ca waajal maag yépp, lu ne la leen jaral, tukki yu yàgg yoo xam ne tukki yu sori, jaral leen ñuy aw ci yoon yu metti ngir dem ci ay dëkki kaw yu sori, ngir lan? Nit ña wooteel leen. Loolaay tax Bu élection yi jàllee nga gis ñu am lañ doon wut wala boog ñu amee ca dara. Yow mi nga xam ne nag mbëggeelu Yàlla ngay wut, ngërëmal Yàlla ngay wut, kon nag war ngaa xam ne Yàlla dala ko war a jaral, Yàlla dala ko war a jaral. Nga jéema nag fexe ba sa programme moom mu bokk ci mooy di teel a julli ji, ndax ngay mën a am sàppe su njëkk, ndax ngay mën a am sàppe su njëkk. Sàppe su njëkk soosu ay ngëneel yu bare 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 bari da cee ñëw. Bokk na ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne Yàlla ak i malaakaam dañuy julli ci ñiy jullee ci sàppe su njëkk. Ma ne benn ngëneel bu ci rotul woonu bu dul bii dana doy sëkk. Lii buñ ko xamee rek loolu doy nañu sëkk. Ñu xam ne ñi nga xam ne sàppe su njëkk la ñuy jullee, Yàlla day julli ci ñoom, te Yàlla ak julleem ci jaam bi mooy mu tagg ko fa moom, barkeelal ko ay jëfam. Malaaka yi ak julleem ci jaam bi, ci nit ki, mooy ñu ñaanal ko Yàlla, ñu ñaanal ko. Ku Yàlla julli ci yow nag di la tagg fa moom, di la barkeelal, di la tudd fa moom, wax dëgg Yàlla kooko yow di seetoo dara, di seetoo dara. Te ñii di jullee ci sàppe yu njëkk yi am nañ ngëneel loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Sàppe su njëkk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu nit ñi xamoon li nekk ci noddu ak sàppe su njëkk, te duñ ko mën a am lu dul ñuy tegoo bant, kon danañ ci tegoo bant. Xadis boobu Buxaari ak Muslim génnee na ko. Al imam Muslim génneewaat ab riwaaye boo xam ne dafa wax ne law taalamuuna ma fi safi al muqaddam la kaanat qura. Bu fekkoon ne xam nañ li nekk ci sàppe su jiitu sa dey, kon ab tegoo bant lay doon. Lu tax muy doon ab tegoo bant? Ndax booba ñéppay ñëwandoo ngir bëgg koo am, ba nga xam ne am ko dana jafe-jafe goo xam ne njëkkante baag xeexoo ba dana ca bari bay àgg ci nit ñi di ci tegoo bant. Xam ngeen ne loo xam ne munta matale ñépp te ñépp bëggandoo ko, dañuy mujj di xool yan yoon lañ mën a def ba ña ko ñenn ñi man koo jël, ñi ci des muñ. Bokk na ci yoon yooyu nag léeg-léeg mooy tegoo bant. Ñoom ñépp ñu teg bant, ñu am kuñ wax ne ko loterie génnee, kuñ génnee rek kooka muy mooy jullee ci sàppe su njëkk. Loolu nag nee na bu ngeen xamoon li nekk ci nodd gi ak sàppe su njëkk gi, kon dana leen ko jaral. Waaye lan moo tax kon léegi mbir mi amul tegoo bant? Mooy nit ñi xamuñu li ci nekk moo tax. Looloo tax nit ñi dañuy toog seeni kër ba ñenn ñi sax dañuy teel a ñëw gis sàppe su njëkk si mu widd, waaye duñ dem toog ci, dañuy dem toog ca ginnaaw jàkk ja ba ñu taxawal, nga gis ñu ñàkk sàppe soosu dem nekk ci ñetteelu sàppe ba wala ñeenteelu sàppe ba. Loolu moom mooy wane ne kii de ñàkk naa xam nag dëgg dëgg li nekk ci sàppe su njëkk. Moo tax béréb yi nga xam ne ñi xam dañ fay bari, da ngay gis seen jàkka yi sàppe su njëkk si ni muy teelee fees da lay sax jaaxal. Nga gis ci béréb yoo xam ne heure nodd bu la fekkul ca jàkka ja moom sàppe su njëkk moom bu ko xalaat, bay boo nga dem ca sàppe ñaareel ba, ndeem danga ko am sax, ndax ña xam lan mooy sàppe su njëkk dañ faa bari. Waaye wax nga dem ci béréb yoo xam ne moom ma ne la julli gi boo bëggee am sàppe su njëkk sa bay boo nga xam ne da ngay ñëw avant julli gi ci 2 waxtu wala 3 waxtu. Ci jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàppe su njëkk boo ko fa bëggee am ci jullik fajar, Bu dee ne masalan 4 heures ci fajar la ñuy nodd fajar, ndax heure yi Madina yi heure yooyu la ñaari ay 4 heures jëm 5 heures, heure yooyu mooy heure yi fajar yi. Ka bëgg sàppe su njëkk bay boo mu xam ne 2 heures war na ko faa fekk, wa illaa bu ñëwee du ko am. Noonu la mbir ma toll foofa ca jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee tisbaar ji nga ko bëgg, bay boo nga ñëw boore 11 heures wala 10 heures, te sax nag amaana doo ko am, ne da ngay ñëw fekk mu fees dell. Ñu bari ca ñoom nag ñoo ñuy jullee ci sàppi su njëkk sa, buñ jullee tisbaar moom foofu la ñuy toogaat xaar ko fa tàkkusaan. Buñ jullee tàkkusaan foofa la ñuy toogaat xaar ko fa timis. Buñ jullee timis foofa la ñuy toogaat xaar ko fa gee. Moo tax moom boo ko amul tisbaar moom nga am ko tàkkusaan dana jafe, xanaa rek nga ñëw rek toog rek di xool. Léeg-léeg daal am koo xam ne daa am aajo, wala léeg-léeg gan koo xam ne daa njëkkante woon ba am ko ci ñi aj ak ñi umra te war a ñibbi, nga xam ne moom du fa toog lu bari, jékki-jékki jóg nga daal di am kii daal di gaaw dugg. Loolu rek la koy may. Subhanallah, foofa la mbir ma toll. Maanaam sàppe bu njëkk pour am ko fa, kooku waxtu bu bari lay laaj, ndax ña koy jàpp moom buñ xasee toog duñ fa gaaw a jugaat. Lan moo waral mbir ma jafee foofa? Law yaalamuuna maa fi nidaay wa safil awal gi, ñoom xadis yu mel nii lañ xam. Am na lu ñuy wut, ngëneel yii yu rëy yii la ñuy wut, looloo tax mbir may jafe. Boo jógee foofa nag dem ci beneen béréb boo xam ne masalan wàllu xadis yi nit ña ko fay xam bariwul, nga ñëw nga gis sàppe su njëkk néew yëlan kenn du fa nekk, ànd ak ne mën naa doon sax ab dëkk bu mag, waaye kenn ku koy ittewoo danga ko dul gis, danga ko dul gis. Nga gis sax léeg-léeg imaam bi day taxaw naan leen kaay leen mottali sàppe si, nga gis ñu mel ne ku ñuy bañ, ñu naan leen yow moomu nar a taxaw ci ñaareelu sàppe bi, kaay mottali sàppe su njëkk si des na. Allahu akbar, allahu akbar. Loolu mooy mel ne maanaam nit ki nga xam ne dañ koy jox wurus, moom mu taxaw di xëccoo xeer. Allahu akbar. Moo tax wàllu xam-xam, mbokk yi, buñ bëggee nit ñi dellu ci Yàlla, nañ leen jàngal. Jàng mooy yoon wi. Heure buñ bàyyee jàng rek la ngay daal di seetlu, jërul sax seetlu, day daal di fés, mooy yi yóbboo ci Yàlla moom dañ koy daal di bàyyi. Te buñ ko bàyyee, seytaane moom toogul, seytaane ma daan liggéey mi ngi liggéey ba tey. Heure buñ tegewul ci yoonu xam-xam rek mu teg leen ci yoonu réer. Te réer moom dalay teg ci ay mbir yoo xam ne naan la yooyooy jàllale nit ki ci Yàlla, nga cay tell tell fekk yooyu jëmul fenn, du dara. Nga yàq ci sa temps ba nga xam ne te fekk du dara, du dara, du dara. Seytaane lu tax muy man loola? Parce que xam na ne jàngoo, xamoo yan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax nit ki ne ci njëkkante, loolooy jegeel Yàlla. Comme que moom xamoo, léegi moom seytaane day ñëw nag naan la gis nga yiy jegeel Yàlla nangam ak nangam la, nangam ak nangam, gis nga yam lay sax yépp yu sori nit ki Yàlla la. Dara dara lu ci jegeel Yàlla amul, dara lu ci jegeel Yàlla amul. Subhanallah. Kon nit bu fekkee ne bëgg nga amu yiw, nangu la jàng. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Bokk na ci ngëneel yi ñëw rot ci sàppe su njëkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan jéggulul waa sàppe su njëkk ñetti yoon, door a jéggulul deuxième sàppe bi benn yoon. Ñetti yoon mu jéggulul ko waa sàppe bu njëkk, door a jéggulul sàppe beneen bi benn yoon. Sàppe dañuy bëgg nag mu doon sàppe soo xam ne day sësaloo, ndax seytaane Dafay mën a dugg ci diggante bi bu fekkee sësaloowul, di yàqal nit ñi seen julli yi, comme ni mu ñëwee ci ay xadis yu baree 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 bare. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan aaye naan: "La tazaru furujaatin li seytaan", bu leen bàyyil seytaan ay espace ci diggante sàppe yi. Moo tax da daan wax ne day gis seytaane di dugg ci diggante sàppe yi mel ne am xar mu ndaw. Kon boo bàyyee sa digganteeg moroom espace rek, foofu la seytaane yi dugg di la jax-jaxee nag ba sa julli doo ci teewlu. Léegi nag luñ gën a sakk sàppe bi rek, noonu gënal borom bi tabaraka wa taala. Looloo tax sax ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xabaar ñu ne maanaam ki nga xam ne dafa sakk sàppe, maanaam gis ab place boo xam ne dafa widd ci sàppe bi, mu dem sakk ko, nee na Yàlla daf ko ci yëkkatil garaat, tabaxal ko ci kër ci àjjana. Loolu moom sàppe boo gis rek, masalan yow yaa ngi deuxième sàppe, nga gis sàppe bu njëkk am place, nga dem gaaw taxaw fa, nee na Yàlla yëkkati ne la ci ab garaat, tabaxal la ci kër àjjana. Niki noonu yaa ngi woon troisième sàppe, nga gis sàppe deuxième bi am place, nga dem sakk ko. Niki noonu gis nga foofu kër àjjana moo fiy jaay. Lu koy lu muy jënde, maanaam luy njëg li mooy sakkal place bi. Kon foo gisati sàppe su xaw a yaraax rek, ñëwal fexeel ba sakk ko, maanaam taxaw fa. Kon nii nga xam ne léegi moo siiw, nit ñi bu ñuy sàppe, sàppe si ne yëng yaraaxa yaraaxa yaraax, ku ne bàyyi sa digganteeg sa morom espace, loolu daa bokk ci li ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye. Kon ni ñu war a sàppee mooy ndëggu yi ak ndëggu yi dañoo war a sësaloo, mbagg yi ak mbagg yi sësaloo. Noonu la ñu ko yonent bi doon digale ba nga xam ne seytaan du am espace pour dugg si. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب، يا نفس كوني.